Réalité moo dominé démb ak tey, muy presse bi ak seen banque ak loxo gi. Xam ngeen ni ginnaaw gis-gisu Moustapha Diop mi tontu Bougane, gis-gisu Boubacar Camara mi jàpp ni xàmmeetul presse boobaak léegi yàgg na ci parparloo gi, Abdou Mbow mi nga xam daf ci paradoxal ni dañu néewal doole presse te di ko waxee ci presse, loolu yeduwul maanaam. Voilà, beneen gis-gis kenn ku nekk ci presse di El Hadj Ahmed Aïdara, patron de presse la, mais en même temps nekk itam ku yàgg liggéey ci presse, mat na 20 at. Def na ay révélation yu graaw a graaw a graaw, ndax tey am na ñoo xam ni fa ñu waroon a jaar dañu fa jaarul. Non seulement jaaruñu fa, mais dañu bëgg a jël li xew tey ni gouvernement bi daf ñu bëgg a dëggaate. Tonton mooy nañ la dëggaate, parce que li ñu xàlloon te war fa jaar ak bennoo gi war a am suñu diggante, respecté woo ko. Saa bu la arrangé nga fàtte ma, dëggaate ma te doo ma kippee. Kon tey bu fekkee da nga jàpp ni da nga nekk ci côté boo xam ne tu es faible, assume tes responsabilités. Ci gàttal, presse bi fi mu war a yegg ci wàllu doxalin, ci wàllu ŋàbbin ak itam ni ñu war a nekk benn dafa des. Ginnaaw loolu nag, kon nañu bàyyi nguur gi doxal, te ñun tam ku gëm te man la nga ubbi nga nekk ci ngir mu dox, nga taxawee sa rôle ci société bi, def sa communication comme na mu jaadoo, wala sa liggéey ci wàllu média comme na mu jaadoo. Ñu teewlu jàngat bu am solo bu El Hadj Ahmed Aïdara ci bisu démb bi nga xam ne ak pàcc ci presse sénégalaise dañu ni du ñu liggéey.
Moom moo feeñ benn ci nee nañ xeex bi démb, ñenn ñi dañ fay amoon problème, ñenn ñi toog seen kër, ak bu ñu xëyee au contraire ci seeni site ak seeni chaîne YouTube ak seeni quotidien bindal la ci lu ñaaw. Te Macky Sall def yëfu maa tey. Waa ñooñu tey nan la ñuy doxee ba yenn ñi nekk ci yenn jafe-jafe yi, yow nga ñëw taxaw war a simmeeku yow, te ñoom non seulement jàppale wuñ la woon, mais dañ ci tegoon di la saag. Léegi ñu ne la non, da nga war a ñëw coopérer parce que ñoom Jomaay dañ ñoo xoj. Dama naan la nañ la rey.
Na nga ici repos.
Ici reposal. Tollu woon nañ fu gën a garaaw fii. Yow ba léegi waxaguñ leen ne doo wax de, waxuñ leen ko de, waxuñ leen ne doo leen bind, waxuñ leen ne doo leen wax. Dañ leen wax ne leen fay leen la woon, dana woon ni lii ak lii ak lii dugg na fii génn fii. Ñenn ñi paniqué tiit, nañ ko ne ràpp tëj, duñ dem wuti liggéey wala soose nañ ne ràpp tëj 2 ans. Na ko Aliou Sall boole ci télé, Aliou Sall ministre na ko boole ci télé yi nga xam ne dañuy tëj.
Ñu wuti liggéey. Kon ñu chômé.
Dañuy wuti xëy, dugg ci dëkk bi, dem bind demande d'emploi, wuti xëy. Man ba ma jógee RFM mënoon naa topp Bougane naan lii Samba Kodou Ndiaye ginnaaw damaa bind. Damaa bind soose, damaa bind ne damay wuti xëy.
Waaw.
Fekk ko fële ca d'accord dem déposer, dañuy wuti xëy. Waaw, mais dama ne assemblée bi jeex nga wuti xëy, mairie bi jeex nga wuti xëy. Nit da ngay métier. Gis nga coow li nga tudd léegi balaa ñoo laalaat affaire presse bi, dara waralu ko de. Benn waaye bind na fi léegi ne waa mais ñii nii di frustré di mer nii yëpp, waa mais ñoom xanaa amuñu liggéey? Xanaa xamoo soose bu ci principe duggul, don de soi dugg ci, lenn gën te yées ab poste politique mooy maire wala député wala conseil économique xaw ma lan. Non seulement dina la kerloo nga perdre sa mai, tàmmatoo liggéey, tëdd nelaw 5 at ya jeex nga ne man yàqu naa.
Nga waaye.
Mais pourquoi au nom de Dieu? Li la ñuy dégg ay ne waaw non ñii kay seen mandat buñ jeexee, kooku dañ koy wax ñi nga xam ni amuñ métier te dañoo bëggaat. Am na ñoo xam ne bu tey doon démb barke Muhammad duñ dugg ci politique te duñ bàyyi tamit seeni waajur dugg ci politique. Ku la warul yab dana la yab, ku la warul saaga da lay saaga, parce que moo la dénk nag. Yow tu es obligé nga ne nii rek ñu lay daggal suba ngoon bu dégg bëccëg patt ngay maye ci loo xam ne bu amul woon nit ki bu la gisee sax day raam. Presse bi nag loolu moom moo fa ne, loolu moom moo jur lii tey. Coow yi yëpp du dara, du dara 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 lu dul ku nekk bëgg na nekk ci kanam.
Mais est-ce que accusation yi tamit ëppul Bougane?
Koo ci accusé mu yóbbu la ci yoon.
Accusation yi mu teg ci kaw wàllu.
Xam nga non, xam nga justice bi ni mu daan doxee. Menacé la ne la bu ñu demee police ma bala fa. Nit ñi ñoo dem ba amatuñu woon confiance ci justice.
Ma ne la ñaari entité ñoo fi nekk yoo xamante ni dañ leen war a jubóole ak le peuple, mooy la justice ak RTS. Télé boo xam ne yow fa nga yegg kenn yeggu fa, télé boo xam ne li nga yor ci matériel kenn yoru ko, télé boo xam ne li nga yor ci personnel, ressources humaines kenn yoru ko, mais yow saa yi bu ñu génnee yaa jël ndaare, parce que nit ñi bëgguñ la. Les Sénégalais n'aimaient pas la RTS, parce que nguur gu fi ñëw taxaw ne la man dong, man dong, man maa fi bëgg di génn. Nit ñi ne la waa léegi comme que yow dong la, waa léegi garaaw bu doon sa yëf la ñu ne waaw, mais nit ñi ñun ñooy cotiser di la fay yow weeru dee ba pare ñooñu di cotiser nga ne leen fii doo leen fi toog. Waxtu wi dafa jot, soxna Jaar, lii xew ay Amérique am fii, yoral doole boo mënti am, su la nit yóbbee ci yoon, soo nekkul ci yoon di nga présenter ay excuses wala franc symbolique wala ñu ñaf la ci kaso bi. Xam nga waa presse bi, rawatina waa D-Média, man képp ku seetlu muy Youssou Ndour muy Bougane, dama fa mës a jaar. Comme que mës naa fa jaar nag, lépp loo waxati rek dañ naan xanaa ba mu fa jógee pourtant daawul waxee nii, te ñun duñ fa këjëf. En dehors de salaire bi, même bu dee benn jour la tamit, teraanga dox na seen diggante, bu dul dara di ay xew. Danañu tudd nga dem fa, di nga tudd ñu dem fa, dinañ am dëj nga dem fa. Moo tax man chaque jour mbir moomu dama koy indi, nekkul ne dama leen a ragal de, parce que ñoom ils me connaissent. Youssou Ndour xam na ma bu baax, parce que moom moo ma doon calmer, moom ak Bouba Ndour point Futurs Médias ba mu daj sama baat ni poto, ñoom rek, ñoom ñaar ñoo fa doon ne. Ba bi ma démissionné dañ ma ne du ma dem. Bouba Ndour moo tax ñooñu dama leen di respecté ba keroog may dee, à moins que ma dégg ñu wax seen làmmiñ attaqué ma, ma fayu, te musuñ ko def nag. Man nag xaw ma man ban muus moo ma war a piqué ba ma toog fenn di leen saaga, du ma ko def, sequma ko ak ñoom, jiwuñ ma ko, jiwuma leen ko. Bougane Gueye Dany chaque jour gis nga buñ ko tuddee fii, ñi ñëpp même ñi seetaan dinañ xam ne ñii de dafa mel ni bëgguñoo chargé waa ji. Li ci Jaara mën a kës néew, man mënuma ko. Jaara seqoo moom, li ñu seqante mooy affaire politique ak journalisme. Jaara elle fait son job, point. Te bu affaire yi xawee kii sax ma ne ko man nag àdduna du yàgg ba ma songu Bougane Gueye Dany. Waaye seetlu bi ma ci seetlu lenn kese la, te Fatmata Diop laa bëgg a waxal bi nekk Zik FM ak Sen TV.
Kokoy kan?
Mooy présentatrice bi.
Muy présenté dëkk fii ci Géejawaay. Daraay àdduna ak teraanga àdduna bum la taxa liñ leen di jiin nga nekk ko, bul doon dof, bu leen doon dof.
Donc
Refusé.
Refusé d'être
ay dof, bu leen ko ne bu ñu leen wax ne leen yéen ay kër dof ngeen bëgg a nangu, du ma ko nangu. Parce que dañ leen a jur fi ñu leen war a juree, yar leen fi ñu leen war a yare. Yenn teraanga àdduna yi warul tax ñu leen di jiin ay dof ngeen bëgg ko confirmer.
Lanké.
Parce que dof weesuwul yow Fatmata Diop ak man fu ma jaar ak yow ci affaire média, nit ñëw ba toog ci sa plateau, man xëj na dara mën na ma rëcc fii de le soir ak yooyu nekkuma fi, nit toog fi wax fi loo fi yenn saaga wala dara, ñu ne aw diw dee 2 ans la saaga. Man damay dem ba ci kilifa ga ne ko man de maa ngi tuub. Def naa ko deux fois, dem naa fi mi dina bàyyi, demaat naa fi ci beneen politique. Te man fekkewu ma, yëguma, tinuma, parce que wax ji mooy fii buñ fiy toog di chroniquer affaire nekk ay saaga, débat d'idées la, joxeel sa xalaat ci nangam.
Très important, El Hadj Ahmed Aïdara, comme ni mu ko waxee noonu, fokk ngeen nekk nit comme ni ñu fa nekk woon, ndax kàddu ŋàññ du jóge mukk ci ñun di jëm ci ñoom, comme ni ñu ko waxee, ñun ñëpp position boobu lañ ci am. Mais ce qui est grave de plus, Ahmed, du yow ak ñoom, maanaam du yow ak Bougane, du yow ak xëy na peut-être ñuy liggéey ca rajo ba, mais ñi ngay nekk seen victime mooy ñi nga xam ne tardivement la ñu ñëw ci wàllu politique, wala tardivement la ñu ñëw ñu xajal leen pour xus bu tuuti ci wàllu média bi. Ñooñu ñooy taxaw def la face, def ni yow ñooñu ñoo la tax a jóg, wala da nga ñëw pour attaquer qui que ce soit. Et yow ni nga mel tey noonu nga meloon démb, parce que sa ñàkk soppeeku googu nga participer woon ñi tabax groupe boobu tey ba mu yegg fa mu yegg.
Defe naa ni kon ni ko Ahmed waxee, dafa tënk wax ji yëpp. Bu leen dof, voilà, bu leen nangu tuuma ji ñu leen tuumale tegu ci seen kaw. Mais mën na bañ a nekk ñoom, Ahmed, mooy li ma la wax toujours, du doon ñoom, mais les soi-disant militants yi sopp sopplu. Man bu ma gisee kenn ku sant Ngom dëkk Fongolimbi wala mu dëkk Kayar di ma woo di ma saaga naam ma bul tuddati Bougane, ça me fait rire. Alors te ki capable loolu def ko Mansour ak pànkam, capable nga def ko Ahmed Aïdara ak pànkam. Xëy na tey moom yomb na quoi pour ñu wax ñu bañ a tudd Bougane wala ñu bañ a joxe suñu avis ci wàllu politique fii ci Sénégal. Xam nga loolu yëfi caaxaan la, mais quand même foog naa ni message bi daañu ko comprendre. Du wax booy ŋàññi jëmale ci kenn, mais tu retrans la réalité et recadré waat leen pour ñu xam presse bu tey bi ak bu démb bi, li ñuy joué tey ak démb, lan moo ci nekk dëgg. Parce que bu la fa démb fekkee, tey fekk la fii itam, nga mën a comparer les choses, xam kan moo ci nekk ci dëgg ak ku ci soppi aw doxalinam, changer aw melokaanam ngir cës lay ci wàllu politique. Donc voilà quoi, boo ko waxee nag, ñi fekkewul démb wala xamuñu woon ca ba ñuy sos yëf ya, ñoom position saag rek la ñu nekkee, foog nañu ni tubaarkàlla loolu donc mooy àdduna. Malheureusement ñu ngi koy jaajëfal bu baax El Hadj Ahmed Aïdara, di ko nuyu de passage ci message bu am solo boobu. Je crois bien kilifa yi daañu ko dégg et puis comprendre ko, jëlee ko ak sagesse, ragal amu fi. Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, yaa ngi jëf yéen itam mbokk yi ci li nga xam ni mooy ànd bi ngeen àndoon ñun ci seen émission Antenne 14 ni ñu ko baaxoo. Antenne 14, loolu mooy objectif bi.